Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy nuyu bokki taalibe yëpp di turu Sëriñ Amdi Fall, jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall, di jottali am nuyoo bàyyi ko si moom dem si Cheikh Modou Mountakha, jëwriñam, di ñaan Yàlla sunu Borom guddal aw fanam te wéral ay cëram. Di nuyu mboolem njabootug Sëñ Tuubaa gi ak mboolem njabootug Maam Cheikh Fall gi. Di sant si taalibe yi yëpp rek taxawaay yi nga xam ne am nañ ko si ndigal yi fi nga xam ne si lañ toll, rawatina bisub tey bii nga xam ne sëriñ bi dafa sàkk woon nu teew fii si daara ji nga xam ne moom lañ doon taxaw si Mbàkke, ngir ñu laabal ko, bale ba mu set, defar lépp ba mu jekk, ngir waajal dikkuk Seex Modou Mountakha fii si barab bi si le 22 gi nga xam ne moom la ñu dëgmal, incha Allahu, ngir ubbite wala doorteeg liggéey bi nga xam ne moom la nisar si barab bii. Taalibe yëpp àndandoo wuy si si ginnaaw seeni kilifa, ñu àndandoo yendu fi taxawu liggéey bi ba gis nga ko mu mel nii, lépp set na, lépp mel na nam war a mel. Kon sëriñ baa ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Ñu waajal bis boobu nga xam nag mooy le 22, nga xam ne si la sëñ Mountakha di ñëw ngir taxawu ubbi bis bi nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom lay taxawalu fii. Sëriñ bi wax ne woo na si mboolem njabootuk Seera Fall gi nga xam ne ñoom la doon taxawuloo liggéey bi. Sëriñ bi sàkk woon képp ku bokk si Maam Seera Fall, bis boobu na nga fi teew déglu ay kàddu yi nga xam ne mi ngi koy yëkkati jëmale ko si kër Maam Seera Fall. Waaye sëriñ bi wax nu waajal tamit bisub le 24, bu nu bàyyi ko si le 22, le 23, le 24 rek ñu fas yéene fee daje kër sëñ Muntaxa gi si Daaru Minan ngir jébbale li nga xam ne moo jëm si liggéey bi ñu doon dajale si liggéey jumaa ji, ñu jébbale addiye jooju incha Allahu le 24. Kon loolu mooy ndigal yi nga xam ne moom lañu fi amoon, taxawaayu tey bi ak yi nga xam ne mi ngi suñ kanam. Yàlla na sama Borom dimbali bañ am si tawféex, ngërëmul Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal Sëriñ Amdi Fall mu yàgg lool te ànd ko wér. Le 22, waaw, bu nu xëyee 8 heures rek la lépp li tàmbali. Wax nañ ni dañuy ñëw tudd Yàlla, tàmbali turu Yàlla wi ba waxtu wu nu wax nu wàcce sunu kàddu. Ni nu ko jàppee xalaate mooy sëriñ bi lay boori 12 waxtu lay teew, muy midi lay ñëw si barab bi incha Allahu. Xam naa ni lépp rek comité d'organisation bi nga xam ne ñoo fi nekk di ko taxawu, ñi ngi am ay ndataay yu nuy def fii ak bis ba. Su ko defee lépp lu si jara leeralaat danañ ko leeral ba ñëpp xam ko incha Allahu. Waaw, loolu mooy taxawaay bi. Sëriñ bi wax ne nag ñun ñëpp nañ ñëw akuk dal, nga xam ne Cheikh Modou Mountakha la ñuy fekk si ak njabootuk sëñ Touba gi. Kon ñun ñëpp rek nu ànd akuk dal si ginnaaw sunuy kilifa, bun nu yëkkati loo nu yëkkati, bun nu wàcce loo nu wàcce, te déglu sëriñ bi, bañ a booxante, bañ a njëkkante, bañ a xat-xatloo, yaatal njabootuk sëñ Touba gi, ndax nun noo leen di dalal. Kon nag nun noo war a yaatal. Sëriñ baa ngi sàkk lool si njaboot gépp. Ñu sant bu baax, di wax Yàlla nañu si àdduna yóbboog jàmm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.